ساخ لغير الله فيما ينبى ما ساء قلبي وأعلى الجنبى.
Sëriñ bi nee na saa borom daqal na ma foofee fa ma yomba lépp loo xam ne naqaroon na sama xol, ba noppi nag yëkkateel ma samay sooroor ba mu kawee kawee. Loolu rek la jubloo wax, ndax daa am bés sëriñ bi samp ay bantam def ko jàkk ci buntu néegam foofee fa ma yomba. Yàlla dogal ka nga xam ne moo doon atte foofa, moo jiiroon foofa, ñëw daal di semp bant yi sànni tasaare ne fii day julli amu fi, lislaam amu fi, tàmbalee ngir bëgg lu ma naqari. Ci diggante boobu nag am ku baax, ku bëgg lu baax, ku ñu wax Yelli Sëy. Ku wax Yelli Sëy daal la ñëw moom it fa sansa ne ko kii nga xam ne bant yi sëmb ko loolu ci bunt néegam, yàqulul kenn, lurul kenn, xatul kenn, loo koy sempee delloo ko ne meloon. Mu ne ko mukk, la masjida huna, la salaat huna wala islam, fii amul kenn def fi jàkka, kenn def fi julli, kenn def fi def islam. Yelli Sëy ne ko munta ñàkk, faw ma delloo ko. Ñuy werante foofu ak xëccante bañ bëgg a xeexante, fan lañuy dox seen diggante. Waaye sëñ bi nee na diggante bi ñuy xuloo daanaka jege na tàmbal toksaan ba jege timis, yëpp ñu ngi ci xuloo boobu diggante boobu. Ci diggante boobu nag nee na man bi ñuy xuloo ci lay bind xasida gi ma tënkee rabbana axrijna min hadihi al qaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Te mooy xasida yi nga xam ne ko tënk ci baxru tawil, mu raditu anil mawla taala allati rabba fuaadi wa aghnani wa akrim bihi rabba. Ba ni mu waxee la uktub salaatan ma salaam bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Loolu mooy defal samay jàkka mu wuute lool jàkkay bant, doon jàkka joo xam ne day kawe lool, fa mu nekk féete fa kaw. Loolu nag saabam nangu na ko lool, ndax ko xool jàkka ji ci Jurbel, xool ko ca Tuuba, xool ko ca Ndakaaru ak mboolem dëkk yi nga xam ne sëriñ bi boo joxe ndigal ñu sant ko, fu ñu nekk rek jàkka joo xam ne yu ñuy ñeela, yu ñuy yéemu la moo fa nekk. Ci dogal bi Yàlla nag, ci tënk rek, ñu dox ba yàgg, ci dogal bi Yàlla, Yàlla dogal gannaaw bi jumaa njëriñ yeggee, kookee ñu wax Yelli Sëy te doon xeexal, bëgg a xeexal sëriñ bi ngir jàkkam yooyu ñuy dind woon, bés bu ñëw ci njaareem ngir siyaare sëriñ bi. Sëriñ bi nag daal di wax sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak keneen na ko ànd leen ngir wan ko jàkk ji. Ñu wër ko ndajoor, càmmoñ, penku, sow, biir ak biti. Mu yéemu lool. Bi mu ñëwee sëriñ bi nag, sëriñ bi ne ko waaw, kayfa hada wa ma kunta ra'ayta ayyuhal muxaatil anni? Mu ne ko yow mi nga xam ne yaa doon xeex xeex ngir man, ana loo gis nag jàkka ji nu mu def ak jàkka jooje ñu semp woon? Mu ne ko subhanallah, la munasabata baynahuma. Mu ne ko la ilaha illa loolu kay mi ngi mel ne penk, mi ngi mel ne ndajoor, mi ngi mel ne Yàlla lu dul Yàlla rek ci gàttal. Suñ bi ne ko nag hada huwa maana xawli. Suñ bi suñ waxal boobu ne ko loolu mooy li ma jubloo wax ne nafa li gayrillahu fi ma yomba ma saa qalbiya wa alal jamba. Suñ bi nag moo wax ne loolu mooy maanaam waxam jooju. Xamal ko ne ko la ma naqaroon xol ba, la ma naqaroon sama xol mooy kookee semb bi ki mu semb bantee sànni, mooy la ma naqaroon sama xol. Waaye nag waxala jamba nag mooy ne Yàlla yëkkatee samay soror muy samay juma.